Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna, di leen siyaare ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Man Serigne Diop Fall, seen rakk, seen xarit, di leen bëgg a xamal li xew-xew yi am ci Sénégal, ci wax lim xam. Waaw, ci sëriñu tariyaax yi laa ko njëkk, sama mbokk sëriñu tariyaax yi, sama mbokk sëriñ yi. Du ma ne sax sëriñ, sëriñu tariyaax laay wax, ndax ay tariyaax lañ. Tariyaax mooy maanaam sëriñ, tariyaax mooy kuy jabar te tariyaax nga, doo sëriñ, doo sëriñ maanaam. Waaw, ndax ñu bari def nañ seen bopp sëriñ sax, ñuy xogali kookat di ñoddee ka tegakat say grand bu bakka ñaay, duñu sëriñ, ay tariyaax lañ. Tariyaax duñ tariyaax sax, tariyaax lañ, ndax bu njëkk tariyaax moo amoon, ndax tariyaax bu njëkk xawoon naa tane, waaye léegi tariyaax moo am. Tariyaax gi mooy maanaam duñ wax dëgg, taayal nañ ko wax dëgg, duñ wax dëgg, mën nañoo fen, duñ wax lu ñu xam, te loolu moo ci bari. Waaw, fi mu toll nii nag doy na waar, ndax sëriñ si féticheurs yi bari nañ, karang karang yi bari na, ku nekk ngi wax, ku nekk ngi sóob, di wax lépp ay fen la rek. Li ma gën a metti nag te gën maa metti ba dama bàyyi sëriñ boo si teg si télé bi rek, wala sëriñ boo si invité rek, boobu laa soxla, am naa jinne, maa ngi ak nangami jinne, maa ngi ak lii, maa ngi ak lii, muy jigéen ak góor nag, koo sox mu ne la maa ngi ay jinne, te dañuy fen, kenn yoru si jinne. Barke borom daaru sama sëriñ ba, képp sëriñ bu la si toogal ci télé boobu ne la am na jinne, waxu dëgg, day fen. Man maa la ko man sëriñ Diop Fall. Bépp sëriñ bu ne la maa ngi jinne yu may liggéeyloo si Sénégal gii, ñu gis fii, ma gis ñu koy génn ñëpp, barke Seexul Xadim, kenn wax si dëgg. Du Jóob Xaas, du Prince, du Kunkanke, xawma nan ak nan, du sëriñ yi, amul kenn ku seen jinne, dañuy fen rek. Li gën a yées nag mooy mag mu toog di fen. Prince yaa xam lu mu waroon def, maanaam télé yi ak yenn compte YouTube yooyu, ñu jël sëriñ si di leen invité, ñoom lañ waroon a jëm a interdit loolu, ndax maam ñoom ñooy rey Sénégal yi, ñoom ñooy rey àdduna bi. Ndax boo jëlee sëriñ teg ko fi, sa teg ko si télé, yow nga doon nit ku siiw, ñu xam la, sëriñ ba toog di wax lu mu xamut, nga invité ko di ko di wax lu ko neex, muy ne si li ko neex loolu. Am sëriñ Diop Fall mooy nekk sa Italie liggéeyub xaalis, wala nekk faneen liggéeyub xaalisam, gis na kii kat dafa siiw te mi ngi invité sëriñ bi kat, kon sëriñ bi moo ko tax mu siiw, wala moo tax mu def nangam, mu yónnee la xaalisam nga lekk ko. Loolu dafa ñaaw, lu rafetul. Nañ bàyyi caaxaan yi. Sëriñ soo ñu invité ñun télé yi ñoo gën a, ñoo télé yi ñi gën a ñàkk fayda te gën a rey sëriñ ci télé yi si lañ bokk. Sëriñ bu xam dara du publicité. Man maa leen ko wax, ma sëriñ Diop Fall, ma ne la sëriñ bu xam dara du publicité, du dem si YouTube, compte YouTube, du dem si ay télé, télévision di leen fay ñu di leen neexal, du jël ay artistes di leen neexal ñu koy invité télé, du jël artiste ñu dem këram, du jël ay waykat di leen, ku ñëw këram mu jox la xaalis pour nga di ko tudd, nit ñi naan moom a tax a siiw. Sëriñ bu xam dara du publicité, barki borom Daaru Muxti. Ñun dem nañ Guinée, dem nañ Mali, dem nañ Bénin, Gàmbi googu sëñ Diop Xaas naan fa la nekkoon, naan yaay jàmbi, loolu mu wax noonu amut. Yaay jàmbi su Diop Xaas bi muy dem Gàmbi, yaay jàmbi boobu bàyyi na sëriñ si mi dayale foofu, sëriñ si mi dayale foofu ba sëñ Diop Xaas di dem Gàmbi, yaay jàmbi sëriñ si mi doon dayale foofu bàyyi woon na ko yàgg na, te mu sa jël ku dëkk Gàmbi, ndax Gàmbi ko xam dara amu fa. Gàmbi sëriñ bu xam dara bu mu war a yaay jàmbi war a jël foofu amu fa. Si àll bi ay paa ya fa nekk, ay paa yoo xam ne ñu ngi si àll bi yoo xam ne ay paa yu taqale rek, bu ñëwoon Sénégal ki gën a tële Sénégal moo gën a xam ki ne foofu. Barke borom Daarul Muxti, boo demoon Gàmbi laa la wax, Gàmbi ki gën a tële Sénégal gii, daanaka sëriñ Sénégal yi dong sax dong ñoo nekk Gàmbi. Ñi gën a tële Gàmbi ñoo nekk si maanaam si ñoo gën a aay ñu nekk sa Gàmbi. Paa ay ña fa nekk as néew te xam dara ci àll Gàmbi lañ ne, néew ñu Gàmbi, ñu ngi si àll Gàmbi bi, lu leer laa lay wax, dem naa fa. Ñun ñëpp ay dóorkat lañ, amut ku si dóorut. Du Jóob Xaas li mu naan day faj gi, yéen faj wax dóor la rek, ñëppay dóor. Barke borom Tuubaa dañuy dóor. Boo ko waxee nag ñu ne waaye day liggéey comme ñoom war a, c'est-à-dire dëgg boo doytu moo booytu, man kenn du ma tee wax dëgg. Man li ma bëgg a wax du mbindeef moom ko tee wax. Jóob Xaas ak Prince ak Kunkanke xawma ak ñeneen ñu tëriyaax yooyu yëpp day wax lu leen neex, kenn xamu si dara, kenn amu si jinne. Ku la wax am na jinne day fen, waxu dëgg. Jóob Xaas gis naa koroog ñi invité ko xawma Jóob Xaas la xawma kee ñoom saa neex lañ ko invité mu ko doon def, loolu du xam-xam, loolu kiraamal ay kiraamatul xay ni la ñu moom, loolu ñu jàng alxuraan xam nañ ko li may wax, ñu jàng alxuraan xam nañ li may wax, loolu du xam-xam. Kii loolu kii dox si mbedd mi sax mën na ko, ay baat duñu lay jàngal la rek, boo ko taree léegi yooyu yëpp da lay kii ay ataaya si ndox ak saa neex. Wax na ko ne ko xawma laaj na ko ne ko gis naa benn sëriñ boo xam ne day jël ndox bënn ko, day jël ndox xawma ñu tàngal ko def ko si toile, def ko si benn xal, mu ne waa loolu du xam-xam, loolu du xam-xamu dara, fajut kenn loolu. Ay jël teg ko muy tàng, loolu du dara. Man gis naa waajoo xam ne man day mandi ba ne xam sama place la doon ñëw di fa toog, Ndar gi la dëkk, day yelwaan, yelwaan la lay def. Suukar wan la la jëndloo, suukar wan nga jënd ko, mu am lu muy tari tufli ko sax, bu la ko joxee suukar wan bi boo ko dajjee sunguf lay doon, sunguf bu xonq wala sunguf bu weex wala sunguf bu son, mu daf la ko si kër, xanaa koo ko gën a dee te day yelwaan. Loolu du xam-xam, nañ bàyyi caaxaan yooyu, loolu ñuy gëmloo nit ñi du xam-xam.
Ay soppi ay bee ay kalpe masik ak ay tricage la, du xam-xam, loolu amul. Nañ ba xaalis jàmbur ñuy lekk si ñàkk fayda yooyu. Ay jaaro yi ñu lay wax naa la jaaro poire, jaaro lii, ay fen la. Yi nga jaaro boo deful dara, jaaro li nga ciy def jaaro yomb na. Jaaro lépp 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 rek jarul 100 000. 100 000 sax bare na si, waree da nga see dàq la nga see am, ndax la nga see def dara lu lay ubbi lay doon rek, du ñàkk fayda la dara. Ñun ñoo gëm sëriñ su ñàng ñàng lu gudd, ngand ngand lu te duñ dara. Nañ ba caaxaan yooyu. Sëriñ yi ne Sénégal nañ muy jinne, man maa la ko wax, man Sëriñ Diop Fall mii kenn xamu ci dara, dañuy fen. Ku la wax ne am naa jinne day fen, waxu dëgg, te man maa ko wax, na taxaw weddi ma, wala mu yabale jinne, dañuy fen. Li gën a soof nag mooy sëriñ si ne si télé bi di xuloo, muy prince ak xuma kunkanke ne si télé bi di xuloo, di kii di wax jàppal bàyyil, ñu xam dara du ne si télé bi di xuloonteeg yooyu. Na kenn yónnee morom ji ay jinne, am na jinne kay, du yónnee morom jinne mu ray ko, waram sàkka ko pexe, waram faat ko, waram sibiruloo ko, bu ñu sonal. Nañ ba seen caaxaan yi, am yoo xam ne ay fen la, nañ bàyyi di ñàkk di wax dëgg, nañ ba fen yi. Ku ne toog ci télé bi di wax ak ay fen, nañ ba fen yi. Gis naa ko am ku ñu yónnee télé xaw ma biisu am na ko ma yónnee télé koro di wax si wax ay naan ay xaw ma kii ak muy wax sëñ Tuubaa ba naan sëñ Tuubaa laa jébbalu. Njaboot sëñ Tuubaa googu nañ am fulla, am yoo xam ne nit lu ko defal. Njaboot sëñ Tuubaa gi ñoo xaw a mel ne lu xaw a nelaw foofu. Man doo jàpp sama maam wàllu yi sax mënuñoo gis sama maam, yow ngay xeesal di pitaaw di def lu la neex naan gis naa sëñ Tuubaa ak sëñ nangam ak sëñ nangam, jébbalu naa si moom tontu ma. Loolu du waxi nit, xam nga ne waxi dof la. Waxtuma nga naan Barça day gañ, ñu jàpp Barça dóor ko turaa xaw ma lan ci télé. Am yoo xam ne ay caaxaan la, nañ ba seen caaxaan yi. Football képp ku la wax ne la mën naa si wax résultat bu ñëwagul waxul dëgg, day fen. Nañ ba seen caaxaan yi. Football xamuñu ko, buñ xamoon football Sénégal jël coupe. Fii la Sénégal dem, ku ne di rey gileem ak ay nag ak it lu ne. Football amut di rey nag aw jarut rey gileem. Football man maa la ko woon, Serigne Diop Fall mii surtout bi yàlla ma code ngoy, maa ne la football jarul rey gileem, jarul rey nag, man maa la ko wax. Football sëriñ bi la dàq saraxe fur yi moo la dàq yor football. Xamuñu dara. Di nga Sénégal nag fekk bàyyiwut seen caaxaan yi, ku ne ñun la maami jinne ñu yóbbu la, ku ne neem ñoom ñu yore jinne la moo tee Sénégal mënut a jël ko. Man dinaa yore jinne toog Sénégal, man du ma yoroon jinne Sénégal ku bi yëpp moo koy jël. Jinne yooyu ñu wax noonu te man neexee ma la am naa jinne, ndax man ba may gis jinne, man ba may gis jinne, man ba may gis jinne, man bu ma neexee man gis naa jinne, barke borom daaru yàlla ma fanaan tey jinne man ba ma koy gis ah di si jommi, man ba may jommi si jinne. Boo ko waxoon tey léegi ñu ne la booy bi daay day fen, daay day fen rek, waxu dëgg la ñuy wax. Waaye ka ma àndaloon mi ngi fi defut dara, bëkk démb rek sama kër la yandu. Ki ma àndaloon di gis jinne ji bëkk démb sama kër la yandu. Kon man xam nga ne man li muy wax nëbbuma ko. Man du may gis jinne yu jigéen bu maa yóbbu si soirée Omar Pène bu am Mbàkke te amut, te loolu amutoon. Kon man ma neexee man la gis am naa jinne di sóob di teg. Ma neexee ma ne la am naa seetu jinne boo xam ne bu ma ko seetee teg, bu ma neexee ne la jinne la, ndax lu ma neex la la si wax. Nii tey taxaw naa la lii ak lii te lu mu la wax du dañ, su lil nangam defal nangam defal nangam, kii kiyee ko liggéey, kii lee ko liggéey. Loolu rek ma neexee boo ko yoree doon sëriñ. Te pourtant du ma toog kenn am naa jinne. Jinne ñi ko yor nii dañ koy gént, ay jabaru jinne mën ko am, jabaru rab la ñuy am. Nañ ma seen caaxaan yi. Jabaru jinne ngay am di gént, boo tëddee war a liggéeyal kii suba nga gént ko mu ne la defal nangam nangam nangam, gént ko. Ku la wax ne la maa gis jinne di ko def loolu nangam, day waxul dëgg. Mag ñu njëkk surtout ma wax leen ko, mag ñu njëkk ñi ay ñoom sëñ Bamba Xaadim Rasuul mu baax mi, ay Alaaji Maalik, ay maam Maamu Laay Laayaan, ñoo yoroon jinne di leen liggéeyloo. Buñ ñëwee soppaliku nit sukk seen tànk, buñ demee nekkaat jinne dañ nekkoon. Waaye ku la xam ne la maa ngi gis jinne jàkkaarloo ak moom mu ko liggéey la, waxoo dëgg, da ngay fen. Man maa ko wax, sëriñ Sénégal yi ñu ne ko ne yow tariyaax da ngay fen, waxoo dëgg. Biisu nga évité na benn sëriñ koroog mu toog ak prince la toogal koroog, prince mooy bi ñuy seen kii biisu ngoone di ko nuyu mi ñu tomful la, ndax tontu na koroog benn, tontu na koroog kook Sëriñ Tuubaa tontu bu ma neex, muy baatu waxoo dëgg jooju mu ko wax, te li mu ko waxee moo am. Prince sëriñ te tëriñu alxuraan gi mu toogaloon koroog, alxuraan lu yàlla sàkk moo si gën, alxuraan lu yàlla sàkk alxuraan moo si gën. Man maa la ko wax, loolu lu ma wér la, ndax dama koy liggéey, te xam-xam bu ñuul laay def, ndax jàng am naa si lu ne, jàng naa ko fu ne. Alxuraan rek li ma si jàng jànguma ko, jàng naa ko waaye xawma si lu bari, waaye la ma si man si di ko def, am na sëriñ yoo xam ne ñu ngi jàng alxuraan mënuñu ko si. Dégg naa ko mu ne deret ba indi Ibrahima ak ay ku ne mu indil la ko si ay yonent yi, ay ba ñuy tër kii bu ko rendee deret lañ ko doon rendee, deret araamut. Deret bépp sëriñ bu koy rey mi alxuraan ak ku mën di doon fitis la, man maa la ko wax.
Prince wax na ko koroog mu weddi ko. Li Prince wax laay dëgg. Maanaam bépp sëriñ buy rey deret te alxuraan laa rek, bépp sëriñ alxuraan buy tuural nit deret fitis la. Man maa la ko wax. Boo waxee nu fitis waxoo dëgg, li nga wax du dëgg. Képp kuy tuural deret rek fitis nga. Nañ bàyyi di làq li ma yor di xas yëfi jàmbur. Li ñu nekk dara baaxu si. Xam nga li gën a yées mooy leen nit ñëw nga di ko wax loo xam ne amut di fen. Li gën a yées mooy benn sëriñ booy seeti mu seetal la wax la li nekk si yow directement rek te fenu la ne la lii ngi si yow, lii ngi si yow, kii def na la daa amu si. Nañ ba caaxaan yooyu. Deret bis boo ko tuuree ci coobaree nit rek araam na. Deret bis boo ko tuuree ci sacrifice pour nit mu bàyyi ko wuti, mu bàyyi ko moom topp keneen rek araam na. Nañ wax dëgg-dëgg. Buñ ne deret nañuy tuur deret ñu alxuraan la, alxuraan moo nañu deret. Fan la alxuraan bind na nañ tuur deret ngir Sëriñ Diop Fall jug wér? Ba fan la alxuraan bind na nañ tuur deret pour maanaam Sëriñ Diop Fall coono yi ko topp mu bàyyi ko? Fan la ko alxuraan bind? Nañ ma ko wax. Di jànguma nañ wax na ma fan la alxuraan bind na ma loolu. Amut. Deret képp ku koy tuuru ngir saraxub nit araam na, man maa la ko wax. Sëriñ bu la wax ne la araamut ci liggéey alxuraan tax nga ne araamut, waxoo dëgg. Képp kuy liggéey alxuraan ba tax mu ne la deret tuur ko araam na, dagan na, da waxoo dëgg. Mi pitaaw ak yëpp a siyam dafa araam. Ñun li ñuy def dafa araam. Man maa la gën a xam ne lii ma nekk nii ak li sama morom nekk nii dafa araam. Man maa la gën a xam te pourtant maa ngi si. Waaw, la ma si dugal man xëy na maa ko xam. Man maa la gën a xam ne li ma si def dafa araam. Xam-xam bu ñuul dafa am ñaari façon. Dafa am bu araam lool, am bu araamul. Bi araamul mooy bi ngay liggéey te xam baat ya ngay wax sa jalaa yi la nga say wax. Boo ko xamee kooku garaawul, araamul. Li gën a yées ñu jox la janaa yoo xam ne xamoo la nga say wax, da ngay tari lañ la jàngaloo ngay tari rek def ko, kooku dafa araam. Jëli nit di si lor nit dafa araam. Nit di la liggéeyloo ngay jël nit li nga xam ne kii am na xaalis, am na bari na xaalis, mu lay liggéeyloo mu leer na li kii c'est intérêt la nga jàpp kooku yow comme na ngodd loo ko laaj ñu jox la ko, nañ dépassé loolu, loolu dafa araam. Li gën a yées àdduna mooy loolu, nit nga xam te dafa am xaalis mu ne képp ñu boole koo yow, li ngay njëkk a def mooy jëm koo jàpp pour liggéey ko, lépp loo ko laaj ñu jox la ko, loolu dafa araam, nañ dépassé loolu ñun Sénégal. Équipe nationale laa leen waaw, équipe nationale fekk bàyyi woon di jël sëriñ su xamul dara si naan ay ku ne rayloo gileem ñii sarax bu jugee ku ne naan dañ génn sarax bi rek di làmbatu, dañ laay làmbatu rek football fekk bal ba départ ku la wax na résultat bii la day fen. Ku ko liggéeyut laa la wax, liggéeyoo max ba taxaw na la lii bal bi dawagul nga wax na la lii résultat bi ni lay demee, waxoo dëgg. Man maa la ko wax, man Fall Biige mii, man Fall Biige mii maa la ko wax na la sëriñ bu wax loolu waxoo dëgg. Max da ngay dem ba si biir mu soppeeku, mën ngaa gis 3 léegi mu def mu mujj 1, nga gis 1-0 pour kee mu dem ci kee, kee saraxe lu ndaw mu dem ci moom. Mën ngaa gis 2-0 bu dee 2-1 kee saraxe benn biscuit bu ndaw mu dem ci kee. Ñu bàyyi fenn yi. Man football bu ma neexee ma ne la Sénégal ba mu daj, ba mu daj, bawuma kenn de, Sénégal laa la ba mu daj, sëriñ sëpp nañ taxaw génne seen coupe, ma ne maa leen ko fële. Football Sénégal laa la wax, football li mu si am ci trophée sëriñ bu ne Sénégal amoo ko, barke borom daaru mox waxuma lay caaxaan. Da sëriñ bu wedd na nga génn, sëriñ bu ko wedd na nga génn say trophée nga teg. Man dama lay jox firnde ne la diw ak diw, diw ak diw, diw ak diw, indi la coupe. Sëriñ bu mu neex na nga indi say trophée tegal ma, jox ma say firnde na ma lii la, ma ne la waxoo dëgg, barke borom Tuubaa du caaxaan. Sénégal ba mu daj laa la wax, boobu benn sëriñ nag yëpp laa la booleel. Sëriñ bu Taxawu Sénégal rek maa la ëpp trophée. Boo wax na nga day dóor, sëriñ bu Taxawu Sénégal laa la wax, Sénégal njaay gi ñu nekk, sëriñ bu fi taxaw di football, di liggéey si football maa la ëpp trophée. Li ma am ci trophée amoo ko si, te 4 at laa si am, xuma juróom, 4 at laa si am. Am naa si 4 at xuma juróom, 5 at yi ma si am wala 4 at yi ma si am. Sëriñ bu Taxawu Sénégal maa la ëpp trophée, bawuma kenn nag, ñëpp laa la wax. Nañ seen caaxaan yi. Sénégal moom fekk mi ngi farfarloo du dem fenn. Fi leen taxaw ba muy dem ma leen du jël coupe, ñu bari mere ma si da ngaa bañ Sénégal ne du jël coupe, ndax lan, ndax dama la tax nga jël coupe, ndax xëy na dañ laa yóbbu. Man damaa gëm, man gëwuma kenn, man ku ma yóbbu ku ma yóbbu laa yemale, ndax man li may dunde, man bu ma doon xëy am 100 rek dunde ko neex na ma, man naa dund rek xappi ku ñëw lu ma yor bokk ko yow, ma loolu laay dunde, waaye dund may non, man du Sénégal du keneen. Man li may intéressé bëriwul. Sénégal bu doon football ak Guinée fii, Guinée Bissau gii bu doon football ak moom Sénégal, bu ma Guinée fayee te Sénégal fayu ma, Guinée laay faral. Comme man yooyu intéressé wu ma, du ma seetaan sax fa day match Sénégal ak yooyu. Dem football, dem seetaani match bu mu nee fayee moom a gën a ma seetaan toog di seetaan télé ay football intéressé wu ma. Man match bu ma lekk amul xaalis bu ma ko seetaan, amul ku ma ñor ci football, ku ma football kenn intéressé wu ma ci, du français, du italien, du Angleterre, kenn intéressé wu ma, awma équipe. Waaye ku ma sëriñ équipe bu ma fay nag dinaa ko seetaan. Bu Sénégal doon football ak léegi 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 benn wala Guinée wala keneen, barki wala Gambie gii, barki Cheikh Khadim Maam Thierno sama sëriñ ba xam na ne bu ma see Guinée Gambie fayee Guinée Gambie lay faral.
Damay liggéey yooyu intéressé wu ma, damay la Sénégal nañ bàyyi seen farloo farloo gi, bàyyi ku siiw ñu jël la, nañ bàyyi ku gaa yi tagg, ku gaa yi yuuxu rek ne ñu ne nañ ko jël yóbbu, nañ ba loolu fekk ñu koy def duñ jël coupe. Maa la ko wax man, jëluñu sëriñ bu xam football. Sëriñ bu xam football Sénégal jël ko. Sénégal li muy jël mooy sëriñ bi yaa ma neex. Sëriñ Diop Fall mii moo may ñaanal bu may xëccoo si poste Sénégal yi, bu may xëccoo lii moo ma koy ñaanal, bu may xëccoo lii moo may defal lii, bu may dem moom laay yóbbu. Ndax lan? Bu ëllëgee bu may xëccoo man maa ñaanal. Kooku lam man ak football du benn. Bàyyi ko si lam man, lam lay xëccoo ba mu lay ñaanal, avancement am lay ñaanal nga di ko am, bàyyi ko fa. Ki xam football nga dem jëli ko. Waaye fekk takkuñu rajo si Face bi, takk rajo si YouTube bi, takk rajo si internet bi, télé yi jël la, duñ la yóbbu. Xamul dara. Seetkat Sénégal yi xaaj bi xamuñu dara, dañuy fen rek. Yàq dër, tas nañ kër yi, yàq nañ, saboote nañ kër yi, wax nañ luñ xamul, jaxase nañ wujj yi, jaxase goro yeeg doom yi, yaay yeeg nangam yi, yëpp jaxase nañ leen seetkat Sénégal yi. Man mii di wax ak yow, bari naa si sëriñ soo xam ne barke maam Thierno Ibra Faty xaaj bi yëpp maa leen ngemb. Te ñu ngi leen di génne si télé bi, ñu ngi leen di wane si Facebook bi, ñu ngi leen wane si YouTube bi, xaaj bi yëpp laa la wax, barke borom Touba ak Njaareem, barke maam Thierno Ibra Faty maa leen ngemb. Lu ñuy def lu man lañ koy defee. Maa leen di jox sunguf, maa leen di jox jalaa, maa leen di defaral lépp, maa leen koy defaral, barke borom Touba, wax ma lay caaxaan. Sëriñ Sénégal yi ñu wane si télé bi bare bare bare, xaaj bi ponkal yëpp dañ may woo téléphone. Lii laa bëgg, jalaa bi laa bëgg, bayre laa bëgg, lii laa, barke borom Touba, wax ma lay caaxaan. Man du ma fen ko Yàlla sàkk, nit jaralu ma ko. Waxuma la nit njaay, waaye doonal président wala doonal ku la neex, man du ma waxal nit, Yàlla lay nuyu. Man du ma jey ku Yàlla sàkk, du ma neexal ku Yàlla sàkk, ndax gëwuma loolu. Man doomi buur laa. Man damaa bokk ca Yaasin ak kenn dee la. Diing sama bopp dara di gor. Man kenn fëkk yóbbuwuma, yorali milliard boo ma ko imposé su ñàkk nga ma. Client du ma woo mukk, client naan la déedéet. Man boo xasee wax ak man, boo ma waate, boo ma déggaatee yaa ma woo. Man du ma client la nga ma waxoon déedéet. Nañ waxante maa yow 50 millions, barke borom Touba Njaareem, boo coupé te waatoo ma fii ak at du ma la woo, du ma la fàttali tamit, ndax intéressé wu ma, yow intéressé woon. Nañ ba fen yi sëriñ si, xaaj bi yëpp dañuy fen. Bari na sëriñ soo xam ne xamuñu sunguf ni ñu koy waxee, ni ñuy utiliser sunguf. Bari naa si ñoo xam ne man mii di wax ak yow, barke borom caar maam Thierno Ibra Faty sama sëriñ ba, du ma si génn caaxaan, bu ma ko naree bàyyi ko, ndax mooy sama xarit di sama sëriñ. Sëriñ sunguf yi ñuy yore di ko joxe, maa leen koy joxeloo. Gis naa si ñoo xam ne dañ doon, ma leen, am na sëriñ soo xam ne ma leen doon ñëw di xëy di gont sama kër di fa jàng si. Ay kilifa la, dañuy yor, dañ lay romb sax di ñoddee ko teg, ndax lan di xuggale kon bu yaakaar ne buñ leen kiyee sax kiyee, dañ ba caaxaane li danga koy jàngi. Man jaral na ma, dugg naa ci fu ne, fu ne, fanaan naa ci fu ne. Man dugg naa ci fu ne, fanaan ci fu ne, def si lu ne, lu ma si bëgg a def bu neexee Yàlla dama ko si def. Xanaa mu ñàkk ba neex. Bu leen neexee ñoom sëriñ sëpp ñu toog, ma teg, ñu teg, ñu teg, barki borom Tuubaa, teg bëy, sàngara seeg deret ji tuuru, ma def si luñ ci defut. Bawuma kenn nag. Ma imposé leen def si lu ñoom luñ ci defut ñoom, barki Seexul Xadim, seen bët moo leen koy may. Ñu toog ñoom ñëpp toog, mu toog, ñu def, ma def. Bawuma ci kenn nag, sëriñ sëpp laa, tariyaax yëpp. Sëriñ alxuraan yi nag, man may, waa yow, li ma tax a wax waaye, sëriñ alxuraan yi, alxuraan yi toog ci tey naan la alxuraan ak nangam ak nangam, man bari naa sëriñ alxuraan yoo xam ne laa la wax, waaye yow, naa noppi sax. Na yemale foofu film kii bi, na yemale foofu film bi. Sénégal bu bëggee jël coupe, nañ seet sëriñ si xam football ñu jël leen. Sëriñ si ñuy jël nii xamuñu dara, man maa leen ko wax, man Fall Bigué, dara xamuñu ko. Barke Cheikhul Khadim du caaxaan, xamuñu dara. Bari na sëriñ soo xam ne yóbbuwoon nañ leen seen final bi, yóbbuwoon nañ leen seen match yi passé. Bari na si ñoo xam ne lu ñuy def dañ may woo téléphone. Man maa la ko wax, ma ne la bari na ñu yóbbuwoon équipe nationale laa la wax, te ñàkk seen coupe bi ñoom ak naar yi. Barke Cheikhul Khadim, bari na si ñaar ñoo xam ne lu ñuy def nañ ma woo téléphone, ban sarax la ñuy génne. Mujj dama leen aj, mu nëbb ma li may def. Mujj gi dama leen aj, ku ma si woo du ma la jël, ndax ñoom lañ jël fay leen, lañ def loolu lañ man dañ ko def. Sénégal laa la wax, jëm boppam ba mu demee ñu koy gañ seen coupe yooyu, match yooyu ñu leen def. Sénégal match yooyu ñu leen def demi-finale sax fa la waroon a yam. Bokk du sëriñ moo tax mu gañ, équipe baa baaxoon. Di nga Sénégal ba mu demee coupe du monde bi, xaw ma coupe de kii la, coupe d'Afrique la xaw ma, seen coupe boobu ñàkk. Barke Sëriñ Bamba, demi-finale la waroon a yam. Wax naa leen ko, ñu bari ne ma yow da ngaa xamut. Ba ma leen Sénégal du jël coupe, day foofu la lay gaaree. Dañ ne ma yow da ngaa bañ Sénégal. Te man lu may bañ Sénégal, dëkk Sénégal, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, di bañ Sénégal, xanaa loolu wax ju yàqu la. Wax dëgg boo ko defee ñu ne la kii dafa kii, dafa nelaw la ñuy wax, dafa soof. Wala daa bëgg ñu yóbbu ko, man soxla ma ku ma yóbbu, ku ma yóbbu tey. Man tey Sénégal mu doon yóbbu tey ma fay du ma dem. Barki ba am coono yi dafa faate, man du ma sëriñ, man du ma ku bëggee koo xam ne danga naa gaañee rek mu bëgg a dem, dem naa Sénégal. Boo ma tegu ci code leer du ma dem.
Man Sénégal mu doon yóbbu tey, barke borom tubaab, bu ma fayut moo bu ñu ma fayut du ma dem. Intéressé wu ma sax. Man kenn du sama star, awma star kenn. Man awma star ci kenn. Waaw, kenn laa amoon kenn. Te taxoon mu doon sama star mooy maanaam muy El Hadj Ousseynou Diouf laa amoon ci star. Te tax mu doon sama star mooy fulla ji mu amoon ak jom ji mu amoon ak am caractère boo xam ne lijjantiwut ku Yàlla sàkk. Loolu dama neexee woon, moo tax ma bëgg ko. Ba mu bàyyee football laa bàyyi seetaan ay football safar. Ba mu bàyyee football El Hadj Diouf laa bàyyi man seetaan sax football far. Dépassé moom si àdduna awma si star, kenn neexuma si ay joueur ak international, non, man kenn intéressé wu ma. Sama bopp laa gëm, gëwuma keneen. Bañ ba sëriñ sax boo doon naaw si jaww ji di wàcc di ñëwee du ma la gëm, ndax damaa xam lépp, damaa dem si ku ne, dugg si ku ne, gis ñoo xam ne saa yi dañuy soppeeku fu ne te lu yëngalu ma, ndax man doomi buur laa, loolu yëngalu ma. Damaa dem ci sama maam day dem ci xare, dama ci xare, man yooyu intéressé wu ma, yëngalu ma. Lu ma yëngal yombul de, lu ma xabtal, lu ma tiital yombul. Dañ ba caaxaan yi te ba fen yi ñuy wax si télé naa la sëriñ football nii lay dañuy fen. Li nga football ki la ko dàq dëgg, bu équipe ba duggee si biir terrain yi ba isaat ba tëju ba mu lenn ñaari équipe yi kenn du génnaat, bu mënee seet football dëgg dëgg dëgg, bu la si waxee dara du deñ. Kooku nangu naa ko. Waaye max bu ñëwagul avant ngay fen di day la naa ne nii lay demee, nii lay demee, ku la ko si wax day fen, day làmbatu rek, dañuy làmbatu rek, kenn wax du xam, làmbatu rek la ñuy def, dañ bañ caaxaan yi. Waaw, kon xéewal.